Donc Amnesty Sénégal, ñoom ñoo réagir ci communiqué bi nga xam ne nii préfet bi jibal na ko. Mu ne aaye bi nga xam ne nii ñu ngi koy aaye fépp de façon systématique, mooy loo xam ne nii day automatique daal. Donc aaye ndoor lépp ci benn yoon ay manifestation, loolu wax dëgg Yàlla wutee na ak lii di démocratie, wutee na aussi ak nguur boo xam ne nii nguur bu démocratique la. Nee na ñii di njiit yi dañoo war a jël matukaay yépp pour nit ñi ak kuréel yi mën a dox li nga xam ne ni moom lañ bëgg, ba pare dox ko en toute liberté. Donc ñu ngi naqarlu bu baax a baax a baax, waa Amnesty Sénégal ñu ngi naqarlu bu baax a baax a baax a baax communiqué bii nga xam ne ni gouverneur génnee na ko, te man ma jàpp ne lii communiqué politique la boo xam ne ni benn militant moom moo ko doon bind.